Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen waa auditeur u Nasrou Média TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Serigne Assane Kane, di ñaanal Serigne Assane Kane mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Serigne Assane Kane yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di yeesal sunu njébbal ci Serigne Assane Kane, di ko wax ne ko jébbal nañ ko sunu bopp àdduna ak alaaxira, lum nu digal ñu def ko te Yàlla bu ñu gis ci lum nuy tere. Di sant auditeurs yi ak auditrices yëpp rek, di jéggalu ci gëj a def émission bi. Du dara, nekkoon ci yitte rek, ay xat-xat ak ay xeeti gëstu yu ñu nekkoon rek moo taxoon ñu gëjoon a def émission. Waaye ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax, di rafetlu seen taxawaay, di leen wax ne leen question yi ngeen laajte yépp, incha Allah as dégg na ko te mu ngi ma koy wax. Incha Allah bu ci nekk dinañ ci répondre. Di rafetlu yi tamit seen abonné ak topp gi ngeen ñuy topp. Waaw, ñi nga xamante ni ñu ngi rafetlu émission bi yëpp rek, ñu ngi leen di béggee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon as, ñu ngi lay déglu ci question yi nga indi tey, ñu xool lan lañ ci mën a tontu, incha Allah.
Waaw maam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maam may suñu sang, suñu sëriñ, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, waaye it di la jaajëfal, di la ndokkeelaat bu baax ci sunu ndaje tey bi nga xamante ne nii mooy émission pajum cosaan. Ku wax pajum cosaan nag wax wér-gi-yaramu doomu aadama, ku wax pajum cosaan wax faggandiku ak fagaru mi nga xamante ne nii moom la wér di laaj, moom la santé di laaj, waaye ku nekk moom la soxla ndax sa wàllu yaram ak sa wàllu wér, sa wàllu tawféex. Kon maam, muy mbir mu am solo, waaye nag di nuyu mbokku auditeurs yi ak auditrices yi, bàyyiwuñu kenn. Waaw, di nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, tey baal àq ñëpp. Koor geeg li fi jàll ak nangam sangam, liggéey yu bari rek moo waraloon ñu yéexoon a dalal sëñ bi, waaye Yàlla indi na ko tey ci ndimbalam ak kattanam ba ñu mën koo dalalaat tey. Waaye première question bi, bala ñoo tardé rek ñu ñëw ci tey, dafa am soxna su fi woote ne maanaam dafa yor doom ju ndaw doon ko nampal, doom ji géex ko ci ween bi. Mu ko géexee nag, après dafa gis ween wi neew yi, neew yi, neew yi bu doy waar, di metti lool, bu mu yàgg mu mel ni sax dafa def góom, mu mel ni sax dafa def góom. Mu doon laaj naka la ci mën a taxaw ak yan garab la mën a jël ak lan mooy def loolu. Maam Mbaye, kon asalaamaaleykum.
Waaw as, xale bu la géexee ci ween, d'habitude mag ñi dañuy wax na nga ko joxaat mu nàmpaat ko, ndax dafa am benn genre feebar bu muy bàyyi ci sa ween. Feebar boobu muy bàyyi nag mën naa jur lu nekk. Soo ko joxee mu naanaat ko, mu nàmpaat ko nag, su ko nangoo nàmp, su ko nanguwul nga forcé ko ko. Bon, da ngay gis d'habitude sa xale bi su ko géexee rek, su ko nàmpee rek, da ngay gis day géex, sinon biiram day daw, ndax loolu lay récupéré waat. Mais su dee da nga ko bàyyi noonu nàmp gé nàmpaloo ko ko, mën na infecté. Infection mooy tax muy neewi. Su neewee nag mën na dem ba def genre góom. Su defee genre góom nag, tooke lay daal di def, day def tooke. Tooke lay def. Tooke mooy ndox mu war a génn te génnut, ndax lim la géex day def genre ndox dajaloo, def genre bul. Bu demee nag mooy waral mu neewi, bu neewee nag mooy waral mu toj, def góom. Léegi su góom boobu nekkee ci yow nag, mën naa jur leneen, mën na dem ba jurul cancer, mën na dem ba jur leneen, surtout su fekkee koo xam ne sax dafa am diabète, mën na dem ba indil ko ñu légaliser dindi ween bi, te fekk ne tooke boobu rek moo nekk ci moom. Mais su ko xale bi nàmpaatoon ci saa si, du yegg foofu. Mën na metti tuuti, mais du yegg ci muy infecté. Mais comme nàmpaatu ko, day def infection. Su fekkoon yeneen feebar yu nelaw ci biir tamit da koy yeew, mooy ndox moom nga xam ne war na génn te génnut, day dema dema dem ba def ay bul, daal di commencé toj. Su commencé toj nag def ay góom. Mën na dem a dem bu deful, bu tojul sa ween dëgër ba nga xam ne tojul, deful góom, mën na def càqar sa côté fa ween, sa suufu ween, def ay donj yu dëgër ba jural la cancer, te fekk tooke rek la. Daaw d'habitude nag da nga koy jox xale bi mu nàmp ko. Am na yeneen mag ñoo xam ne dañ lay wax ne la da ngay rat sa ween di ko paccal mu tuuru ci suuf lu baree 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 bare, nga doog a kii, nga doog ko bàyyi noonu. Am tamit yeneen garab yoo xam ne da nga koy jël. Am na yeneen garabu olof yoo xam ne soo ko jëlee du yegg ci muy infecté. Waaw, kon as loolu mën nañ ko cee tontu.
Waaw maam, infection boobu ngay wax ci bu la xale géexee ak ween yi nga xam ne day faral di neew yi ba am ay cancer, loolu lan moo ko war a maam, lan moo war a mën a indi loolu ba tax Muy dem ba am cancer wala muy infecté lu mel noonu.
Waaw, parce que su la géexee rek, d'habitude rek su la géexee rek, am na lu mu dugal ci biir ween bi. Am na benn genre gaz boo xam ne benn genre ndox lay mujj doon, mooy tax ñu naan la tooke la. Ndox moo xamante ni war na génn te génnut. Bu nekkee foofu nag, bu dajaloo, mooy indi infection. Dajaloo gi mu dajaloo foofu nag def genre boule, neewi ween bi yëpp ba nga xam ne sa ween bi sax yow doo ko attan. Su sa ween dëgërul, day def ay góom, day toj, def ay góom. Su defee ay góom nag, toj, def ay góom. Avant muy def ay góom, ay boule lay def. Mais comme amul yoon bu mu génnee, paccaloo sa ween, ndax bu demee ba mu neewi dootoo ko ñemee bës muy soow mi di génn. Su demee ba neewi tamit, dootoo ñemee sa doom di ko nàmp, di ko mànq. Sa xale bi tamit su demee ba géex ween wi, day gedd ween bi, ndax soow mi fi nekk day xaw a forox, dootu ko bëgg. Tant que forcé woo ko, du ko bëgg. Beneen ween bi rek lay nangoo nàmp. Loolu mooy indi nag mu jural la infection boobu ba nga xamante ni ween bi faaw mu def góom. Su deful góom, faaw mu def ay taab yoo xamante ni ay picc yoo xam ne si sa biir ween la ne. Soo bësee sa ween, nga yëg ne day metti. Loolu mooy indi yenn feebar yooyu mu dem a dem ba yegg nag ci grave wu lool, ba yenn yi dañ la naan cancer la, dañuy dagg ween bi. Bu dee ko am suukar yi tamit, bu infecté dëgg dëgg dëgg, dañuy dagg ween bi. Noonu lay demee, waaw.
Est-ce que loolu solution la, dagg ween? Ak maam, li nga xamante ne nii rek war nañ ko maanaam di jëfandikoo ba nga xamante ne nii maanaam neew yi du am ween, naka lañ ko mën a toppatoo ba par exemple buñ ko géexee mu bañ a neew yi noonu, wala naka nga mën a def di ko toppatoo ba du am yenn feebar yi ba mën a neew yi noonu bay infecté wala di am ay cancer rek yooyu?
Waaw, parce que su ko xale bi géexee rek, suivant jox ko ko mu nàmpaat ko. Su ko nàmpul, bësal sa ween rek, soow mi daal di génn. Soo ko bësee le matin, le soir nga bësaat ko, soow mi génn rek, jeex na. Métit mën naa am, waaye du yegg ci muy infecté. Su dul loolu tamit, jëlal garab. Boo demul kër docteur, bu dee garabu olof, jëlal garab. Gis nga sungufu siddéem, antibiotique la.
Sungufu siddéem.
Sungufu siddéem antibiotique, garab gu ñuy wax siddéem, sunguf bi, sungufu reen bi antibiotique la. Fi mu ne koo xam ne sax dafa am mettitu ween rek te yëgul ne dañ ko géex wala weenam rek mooy yëg mooy metti, muy jël sungufu siddéem di ko utiliser, di ko naan, da ngay gis mu wéral ko, mu wéral ko. Su fekkee nag dafa def ay neewi neewi, na ko xóoyal sunguf bi di ko ci diw, da ngay gis mu daal di koy commencer di ko reesal. Lu ci gaaw la, sungufu siddéem.
Maam, sungufu siddéem boobu lan, est-ce que ci ween rek moom lañ ko mën a jëfandikoo? Lan mooy njëriñam ak lan la mën a faj ci doomu aadama ba nga xamante ne nii mën naa bañ a yem ci métitu ween rek wala infection rek?
Waa as, garabu siddéem, sungufu siddéem dafa bari lu muy faj. Fi mu doon ni sunguf siddéem ni nga koy gis nii, bu dee koo xamante ni Yàlla dafa dogal nga am suukar, soo ko dee utiliser, waaw, sunguf siddéem boobu nga gis noonu, su fekkee koo xamante ni Yàlla dafa dogal nga am suukar, soo ko dee jël, day dindi sa suukar, mën na régulariser suukar, waaw, ba mu set wecc wecc ci nit. Li ñuy wax tamit cholestérol, muy graisse gu bon googu, sunguf siddéem mën na ko dindi. As sunguf siddéem, non seulement reenu siddéem dafay faj, sunguf siddéem day faj, mais dafay indiwaat yeneen njariñ tamit, day indiwaat yeneen njariñ. Fi mu doon nii, siddéem bu sax ci xorondom rek, siddéem sax ci xorondom rek, kuy jaay boo ko utiliser ci sa njaay, loo jaay mu jar. Waaw, loo jaay mu jar, moom amul sax wax. Xëy suba rek laal ko ci say loxo wala nga wis ko ci sa njaay rek, loo jaay mu jël. Ni muy faje noonu lay jariñee sunguf siddéem. Fi mu doon xob bi, xobu siddéem, képp koo xam ne Yàlla dafa dogal nga am tension, nga di ko naan, day régulariser sa tension normal, moo xam yéeg moo xam wàcc, da koy normal xooj rek xobu siddéem. Fi mu doon noonu lay faje xobu siddéem, noonu la su xas mi tamit mel, noonu la reen yi mel, waaw, day faj siddéem, waaw, noonu la. Loolu mën nañ la ko cee baaxee aas.
Waaw maam, loolu leer na. Kon nag mbokk mi nga xamante ne nii rek moo woote woon doon laaj wàllum ween woowu ak doomam bi ko géer, donc tontu baa ngoog, dégg nga li ci sëriñ bi indi muy lu am solo, macha Allah. Waaye sëñ bi, gannaaw feebar yi bëri na te ku nekk ngi jàmbat, ñi ay métitu bopp, ñi ay tension, ñi ay diabète, ñi ay lu ne, feebar bu nekk am fi actuellement, naka la ñu mën a fagaroo ba nga xamante ne nii xëy na Yàlla dinañu mës na musal ci yenn feebar yi ak yenn gàllankoor yi, lépp ci pajum cosaan ak sunguf ak reen?
Waaw as, lépp a ngi ci garab. Fi mu toll nii feebar yi bari na.
Amul kuy xëy suba ba ngoon jot te doo jàmbat lenn ci ay tawat ci sa yaram. Lu ci bari nag, gannaaw bu ci yëfi seytaane raxul, nga xam ne feebaru cosaan kese la, muy feebar yu dal nit kese, dafa am yoo xamante ni su ko nit ki di utiliser, Yàlla mën na koo may mu doon fàggu téefam ci wàllu feebar yi nga xamante ni mooy liy xew ci jamono. Gis nga, dafa am benn garab bu ñuy tuddee dimbali.
Dimbi?
Dimbali.
Dimbali.
Garab bi dimbali la tudd. Nga dimbali, su la Yàlla mayee nga am ko, boole ko sàngol, garab bu ñuy wax sàngol. Semaine bu nekk rek nga jël benn kuddu dimbali, benn kuddu sàngol, def ko ci kaas, def ci ndox mu tàng, yëngal ba mu jaxasoo, nga bàyyi mu teey, nga naan ko. Yàlla mën na laa dimbali, feebar yu bari du la gaaw a dal. Ñaari garab yooyu maa ko baaxee. Dimbali jarul jëndi fenn, demal ci marché bi, ki koy jaay mu jaay la bàkkis ngo, waaw, bàkkis sàngol. Sàngol la garab gi tudd, dafa xaw a jaune. Sàngol jaay la dimbali. Semaine bu ne nga jël kuddu ci dimbali bi, kuddu ci sàngool bi, def ci kaas, yëngal ba mu jaxasoo, dafa naqari nag, nga naan ko ci ndox mu tàng. Ndox mi day tàng, ci ndox mu tàng nga koy def. Moo ko defee ci ndox mu tàng, naan ko. Gis nga, boo ko dee naan, feebar yu bari yi ñuy wax du la jàpp. Fi mu toll nii, sàngool kese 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 day faj tànk yuy metti. Tànk yi nga dégg nit ñi di ko jàmbat, sama tànk yi day metti, day ruux, day ruux, booy naan sàngool muy deñ. Sàngool kese sans mu ànd ak dimbali. Waaye feebar yi nga xamante ni moo gën a bari nag fréquemment ci jamono ji, muy mettitu bopp.
Rawatina ci jigéen ñi, maam.
Nga xam ne ñu bari ñu ngi koy jàmbat. Doo toog ba yàgg te doggoo ku la ne sama bopp day metti, surtout ci mbokki soxna yi. Dafa bari lu koy sabab, lu baree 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 bari ci lu koy sabab ci doomu aadama. As bañ a muur sa bopp rek, bañ a musóor sa bopp rek, su la ngelawu seytaane duggee ci sa bopp, dootoo gaaw a wér. Moo tax takk sa bopp dafa baax, parce que bopp dafa am ay bën bën yu ci nekk yoo xam ne dafa yomb feebar jàll la ci. Maanaam tënjaayu sësër ci digg ngoon, def yarami neen, bopp neen, te njaayu sësër bu la ci ngelaw solo ci bopp lay ati, dootoo gaaw a wér mukk. Feebaru bopp yi am na ci yu bari yoo xamante ni yëfi seytaane la. Am na ci loo xam ne nag rab moo koy sabab ci nit. Day am àndandoo bu nekk ci yow, ngir mu bëgg la sonal, ci bopp la lay jaar. Am na ñoo ne chaque ngoon, bu ngoon jotee, seen bopp du sedd ba suba, day mel ni daa am lu ñuy daaj ci seen biir bopp yi. Am na koo xam ne chaque ngoon bu jotee, bopp bi day mel ni ay puso lañ ciy dugal. Am na koo xam ne chaque ngoon bu jotee dafay mel ni bopp bi du ko àttan, bopp bi day diis kan. Am koo xam ne bopp bi day tàng cër, wet yi nii di boo ko làmbee da ngay gis muy fetax. Day jàpp ba bu sëggee bët yi day mel ni daa am lu ciy génn, day jàpp ba jàpp bët yi. D'habitude lu baree bari soo demee kër docteur dañ lay wax naan da ngaa myope, da ngay jënd ay verre myope bët la. Déedéet, day am loo xam ne àndandoo bi nga ne bi la yor moo lay utiliser noonu, moo lay sonale noonu. Mooy tax lu baree bari da ngay dem ci ku ko xam mu seetal la ba xam ban façon la ci nga mën ko saafara. Mais du tee ko sama bopp day metti nga jël ay doom chaque jour, sama bopp day metti nga jël ñaari comprimé chaque jour, sama bopp day metti nga jël ñaari comprimé. Da nga koy continuer à vie, dootul deñ. Mais da nga koy saafara mu deñ. Su fekkee rab la nga dindi ko, su fekkee seytaane la nga dindi ko, su fekkee feebaru kese nga dindi ko. Man am na garab yoo xam ne soo ko dee jël, Yàlla mën na laa dimbali. Su dee da nga am bopp buy metti ak nu mu mën di doon, Yàlla da koy saafara. As garab gu ñuy wax xom-xom rek, xom-xom par nawet lay am, garab gu ndaw la gu am ay dëkk yu sew, xom-xom nga def ko sunguf rek di ko raxas sa bopp. Bopp lu mu mën di doon day wér. Da nga koy def sunguf rek di ko raxas sa bopp le matin, le soir. Lu bopp bi mitti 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 day saafara woon. Waaw, kon loolu am naa lu ma ci joxe ci loolu. Li nga xamante ni mooy wàllu jabet, nga xamante ni dafa bari ci doomu aadama yi. Da ngay gis koo xam ne ñaare d'habitude su amee jabet sax day dema dem ba bu dee jigéen la, pour mu joteeg borom këram du yomb. Day su dee góor la, pour mu joteeg soxnaam sax du yomb.
Bu dee góor la moom, puissance am day wàññi. Su dee jigéen la, saa bu demee ba jotee ak jëkkëram day daal di commencer sonn. Comprendre nga? Loolu jabet da koy def. Jabet nag dafa nekk feebar boo xam ne feebaru suukar, feebaru suukar la. Feebar boobu nag dafa doon loo xamante ne nii nit ku ne war na koo moytu. D'habitude ci aliments yi, ci lekk yi lañ koy jëlee. Moo tax nit ku ne war nga contrôler sa lekk. Te nag bu fekkee dal na la tamit te ngay régime, nga topp sa régime, waaye na nga dem saafara ji bu ko ci ku ko xam, ci docteur ak ci maaman. Gis nga jabet, léeg-léeg yëfi nit guddi daf ci rax. Ndax lan moo tax yëfi nit guddi di ci rax? Mooy nan la nit di amee jabet, ngay dem hôpital, ñu lay traité, ñu lay traité, traité la pendant un an, te même façon jabet bi moom nga am ba léegi, dara wàññeeku ci. Kon am na lu ci rax. Saa boo demee ba mu wóor la ne am na lu ci rax, demal seeti ku la ko leeral. Kooka nag di la ko leeral, moo lay wax ne la sa jabet lii la, lii la. Bu ko defee mu wutal la garab bu ko mën a saafara ba jabet bi wàññee dañ ci yow. Am na ñoo ne nee nañ jabet du wér. Am na yuy wér. Jabet day wér, jabet dafay wér. Am na ñuy wér. Man traité naa nit mu wér, traité naa nit wérut, waaye traité naa nit mu wér ba jabetam carrément ba mu jeex tàkk, ba mu demee kër docteur gone. Am na koo xam ne sax audio ma ngi fii, bitim réew la ne. Garab yu ma tegtal rek, garab yu ma tegtal, parce que booba temps maa ngi tegtal garab gu ñuy wax bàkkis. Ma tegtal ko, mu jël ko. Bi mu jëlee garab bàkkis, dafa nañ ko ne woon da nga am trace. Bi mu jëlee garab bàkkis bi pendant un mois, bi mu demaatee dañ ko ne amoo jabet, te newoon nañ ko am nga trace, ba joxoon ko ay garabu tubaab. Bitim réew la ne, audio ma ngi fii sama téléphone. Kon dafa am garab yoo xamante ni baax na ci jabet torop torop, comme lu demee ni fayaar bi baax na ci jabet lool. Lu demee ni sàngool baax na ci jabet lool. Mais sàngool sax li ci gën a gaaw, li gën a gaaw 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 ci jabet, sàngool la. Fi mu ne sàngool moom, ku amul jabet boo ko dee jël, Yàlla mën na laa dogal doo am jabet. Waaw, bu fekkee yaa ngi koy jël chaque semaine, nga jël ci benn kuddu naan ko, ah, Yàlla mën na laa dogal doo am jabet. Bàkkis garab la boo xamante ne nii moom itamit day faj jabet. Garab bu naqari la nag, bu wex xat, waaye day faj jabet. Lu sa jabet métti métti métti, soo ko dee jël, doo ko jël lu mat un mois te sa jabet jeexul. Garab bu ñuy wax béer, béer day faj jabet. Xasum béer day dindi suukar ba mu mat. Kooku moom ku koy naan, nanga ci naan ñetti takk rek nga dem kër docteur. Soo naanee ñetti takk yi ba mu jeex, takk bu ne 3 litres ndox, takk bu nekk 3 litres ndox, nga naan ko ba mu jeex, demal kër docteur nga xool. Dina la ne sa jabet wàññi, sa suukar wàññeeku na bu baax. Waaw, moo tax li tax ma ne trois, boo demee 2 semaines demal kër docteur. Dama ko mës a jox nit di ko traité, comme maa ngi ko koy traité, moom mu ngi yëg wér-gu-yaram, mu dem a dem a dem ba avisé ci, def ko yitteem. Léegi nag di ko jël lu baree baree bari, ñu traité ko ci lu mat a mat 2 mois, ba suukaram dafa mujj jeex, ba dafa mujj am manqué suukar. Dañ ne kër docteur, dañ ko ne da ngaa manqué suukar. Kooku gis naa ko. Moo tax soo demee 2 mois rek, 2 semaines rek, demal nga xool kër docteur, nga xool su sa suukar wàññeekoo dëgg-dëgg, dafa am nooy utiliser waat xas yooyu. Waaw, kon ñeent ñetti garab yi mën naa ko wax ci loo xam ne day faj jabet. Ah, gis nga jabet baaxul, baaxul, mooy jur cholestérol te day wàññi lu baree bari ci doomu aadama. Noonu la tension mel. Tension yi tamit, su la Yàlla dimbalee, yow mi nga xamante ni am nga tension ba docteur bi ne la am nga tension, defal attention, risque nga pour nga am AVC. Da ngay risque pour am AVC. Mais tension yi tamit dañ koy faj, dañ koy faj. Am na yu neex a faj nag, am na yu naqaree faj. Mais nit ki nag suy faju, bu mu tàyyal faju ci feebar bu mel ni tension ak diabète. Nekkul faju benn bés, nekkul faju benn semaine, nekkul faju benn weer. Traitement lay doon. Bu dee ci ñun, dañ lay traité, ngay ñëw say rendez-vous, di jël say garab ba nga yëg ne yow lañ la tere woon ñu lekk ko, docteur bi nee na la dee ko lekk. Noonu la tension bi mel, dañ koy traité muy deñ. Fi noonu ko am tension, yaramam fépp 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 mooy wéradi, amul fuy des. Këram du dal, fu mu toll mu ngi am palpitation, boppam du sedd, fu mu toll boppam day metti, nopp yi day riir, Cœur boobu di palpiter day jur xol buy naqari ci moom, du bëgg dara, du nekk en l'aise, yaram bi day tàng foo ko fekk, day am tàngaayu yaram foo ko fekk, tànk yi du nangu, day nagam, day gaaw a crampe. Bu yéegoon léegi escalier day sonn di appaat, bu doxoon lu bari léegi day sonn di appaat, loxo yi day crampe, day nagam, bu yëkkatee lu diis léegi da nga yëg ne du ci mën dara. Tension day dem ba yegg foofu. Bu yeggee si yow foofu nag, yaa ngi risque pour am AVC, ndax sa nerf yaa ngi commencé di boucher. Dama am yoo xam ne si sa bopp ñu ngi commencé di boucher. Su commencé tëju nag, bu demee ba tëju nag mooy daanu AVC. Su la ci Yàlla bëggee nag nga mucc ci, yow mi nga xamante ni yow yaa am tension, jëlal reeni sump nga def ko sa ndox di ko naan. Reeni sump ngay jël def ko sa ndox di ko naan. Soo koy naan, Yàlla da koy raxas ci sa yow ba mu set wecc. Bu ñu la dee traité di la jox garab yoo xam ne ñun ñoo koy defaral suñu bopp, mélangé ko ànd ak aaya Alxuraan yi muy àndal, ñu mélangé ko ba mu pare, ñu jox la ko nga di ko jëfandikoo. Soo koy jëfandikoo da koy raxas ba mu set wecc. Loolu daal am naa ko ci lu ma la ci mën a baaxee ci aas. Boo amaatee yeneen question, waaw.
Kon waxtaan woowu leer na, tegtal yi leer na. Mbokk yi, je pense que taataan nañu bu baax ci li nga xamante ne nii mooy garab yi nga xamante ne nii fàggoo gën faju, mën nañ koo fagarndikoo ba nga xamante ne nii rek Yàlla dinañu mën a musal ci feebar yu bëri bëri bëri. Macha Allah, Yàlla na la Yàlla dolli jàmm, Yàlla dolli lu wér, Yàlla defal la tawfeex bu baax a baax a baax. Auditeurs yi sant nañ la maam, gërëm nañ la bu baax ci tegtal yi ñu leen di jox ak leeral yi, ba ku ci nekk fa nga nekk, lu mu sori sori sori, mun lay déglu, waaye it di mën a jëfandikoo sa xam-xam ba ci gis boppam, di ci am mucc ak tawfeex ak wér-gi-yaram bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu ngi la ciy gërëm, di la ci sant, di la ci ñaanal bu baax. Waaye nag dañoo toll ci beneen fànn, mooy xale yi nga xamante ne nii dañoo toll ci examen. Nga xamante ne nii tey mooy coow dëkk bi. Xale boo gis rek tey mi ngi ci école yi, mi ngi sëgg ci cahier yi, waaw, di waajal seen examen yooyu. Lan moo leen war ci bëgg maanaam jàll ci seen examen yooyu, Yàlla defal leen ci jàmm ak tawfeex ba ñu mën cee gis seen bopp, maam?
Waaw as, jamono ji moom jamonoy examen la. Yal na Yàlla may ñëpp ndam, yal na Yàlla may ñëpp ndam. Jamonoy examen yi dañ toll, yal na Yàlla may ñëpp ndam. Élèves yi tamit ñu góorgóorlu te jàng, te xam ne njàng mooy lépp. Ku bëgg xam-xam da ngay jàng, te jàng mooy may xam-xam. Bu nu fowee seen examen yi, buñ ko tricher, nañ ko jàng normal. Waaye dafa am ñaan Yàlla yoo xamante ni ci wàllu examen da cee baax, dinañ ko baaxee ñi nga xamante ni ñooy def examen, ndax bëgg nañ ñëpp atme. Waaye li nga xamante ne day yàqal doomu aadama ci njàng mi tamit, nañ ko xool bu baax. Ku am doom juy jàng, gëstul ay mbiram lu baree bari nga di ko suivral, parce que fo mu bari rek, ànd ak say xarit di fo rek, day tax sa bopp dara du ci dugg. Waaye ginnaaw loolu nag, li nga xam ne mooy mbiru baatin bi nga xam ne moo nekk suñu biir, muy wàllu cat rek, day yàqal xale. Wàllu àndandoo day yàqal xale, ndax am na xale boo xamante ni tey lu mu jàng da koy xam, waaye su demee ba dara desul lu dul utiliser ko, day mel ni ko fàtte. Am na koo xam ne lu mu jàng da koy fàtte. Am na koo xam ne day dem ba découragé ci njàng mi, du bëgg sax jàng, day découragé ci njàng mi, du bëgg jàng, fekk àndandoo bu nekk ak moom la. Am na koo xam ne ni day dem a dem a dem ba su demee war a bara tiim ay kayam, day mel ni moom dootul xamati dara ci wàllu njàng mi mu jàngoon, yaramam sax du nangu. Am na koo xam ne su demee ba tàmbali ci wàllu njàng ba war a des lu dul examen, yaramam wéradi day daa koy daal di dugg, du wér. Moment yooyu yëpp du wér. Loolu yëpp nag daa nekk yoo xam ne faaw nga gëstu ko ci sa doom, waaye dinañ ci baaxee yoo xamante ni ku ko jëfandikoo, Yàlla mën na laa dimbali ba nga am ndam ci examen boobu. Gis nga li nga xam ne mooy yëfi olof rek, li yëfi olof, li jaaykatu yàpp yi dénk bi, jaaykatu yàpp yi di teg seen yàpp di dóor di dagg, bant boobu moo mag boobu ñuy teg seen yàpp yi di dagg. Soo ci amee bant bi tuuti, ñu daggal la ci tuuti, nga ubbi sa caption bic bi dugal ko ci biir, loo ci bind da nga ci am ndam. Bant bi jaaykatu yàpp bi di teg yàppam di dagg, mu may la ci bant bi tuuti, nga ubbi sa caption bic bi dugal ko ci biir, loo ci bind rek Yàlla mën na la cee may ndam ci examen. Lu ci gaaw la, lu ci efficace la. Am na yeneeni secret yi tamit yoo xamante ni pour wàllu examen la. Fi mu toll nii dafa am Benn garab boo xamante ni su la Yàlla dimbalee, yow mi nga xam ne yaay wuti, moo xam examen, moo xam concours, moo xam leneen lu mu mën di doon, nga utiliser ko comme sangat, galaxndiku ci booy dem ñetti yoon yàbbi. Boo demee loo wuti di nga ko am ci wàllu examen, concours wala examen. Ndam la lay may, ndam. Mooy garabu seng. Seng la garab gi tudd, seng. Garab gu gudd la. Seng, boo demee ci jaaykatu garab yi ñu ngi koy jaay. Soo ci amee sunguf nga sangu ci, def benn sunguf bi ci ndox. Booy génn sa kër pour dem defi examen, nga galaxndiku ñetti yoon tuur, galaxndiku ñetti yoon tuur, dem. Su la Yàlla mayee nga yegg, da nga Yàlla mën na laa may ndam ci la ngay yóotu, moo xam examen, moo xam concours. Loolu moom mën naa ko baaxee auditeurs yi ci wàllum examen yi.
Jërëjëf maam, ci wàllu examen yi loolu am na solo trop. Kon nag mbokk auditeurs yi ñu doon déglu, dégg ngeen bu baax li nga xamante ne ni rek sëñ bi indi na ko ci li nga xamante ne ni rek mooy ñi nga xam ne ñi ngi waajal seen concours yi, ak rawatina nag école yi nga xamante ne ni ñoom ñëpp ñi ngi waajal seen examen. Donc loolu leer na. Xanaa rek di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm ak ndam. Maam, xanaa du ñu def lu dul rek daw dem publicité tuuti rek, daal di ñëwaat maam, incha Allah.
Waaw, sant nan bu baax a baax a baax borom Nasru, sant bu baax Cheikh Makhtar Gueye mi jiite mbooloom ziar waajal weeru koor, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu fekkewaat déwén. Jàll nañu première édition bi nga xamante ne daanaka dañ ko doon doog a door. Gis nañ satisfaction yi ci am, ndam yi ñu ci am yépp. Muy programme boo xamante ne ni ñun taalibe yi ñoo ko sàkku suñu bopp ci sëriñ bi, ndax gannaaw bi nu xamee li sëriñ bi di daj ci ay fitna ci boppam, li muy daj ci ay fitna ci mbokk taalibe yi, li muy daj ay fitna ci néew di doole yi ñëw ci moom. Ginnaaw bi ñu ko gisee, ñu rafetlu ko lool, yërëm ko ci nag, ñaan suñu borom, ñaan ko ne ko mu may nu ñu jël loola noona def ko ci mbaar mi ci suuf. Togg yim daan togg di berndeel doomu aadama yi, ñu aw ko ci, di ko togg fii ci mbaar mi ci suuf, di ko teg ci suuf, ñëpp di ko jëriñoo. Ah, daaw nekkoon suñu première édition, ñu jàll ko ci jàmm ak salaam. Ñuy dégmal suñu deuxième édition bi ñu tàmbali ni di ko waajal. Yàlla na nu Yàlla may ñu fekke ak jàmm, waaye loo xam ne njariñ la ci jullit yépp, ndax ku ne xam na li ci weeru koor, surtout Nasru. Ndax soo ñëwee Nasru weeru koor, sa yaram day daw, mbooloo mi fiy daje, mu wóor la ne fii yëpp ay doxandéem ñoo fi nekk, mu wóor la ne fii yëpp ñi fi nekk seeni wayjur newu fi, ñi fi nekk amuñu ku leen dimbale, ñi fi nekk amuñu ku leen jàppale, ñu bari ay gan lan fi, ñu yaakaare ko fii. Ngoon gu ne ñu ñëw dajaloo fii, xéewloo fi, sant suñu borom. Loolu tiyaaba la. Ku Yàlla may sa dërëm dugg ci, sant nga suñu borom bu baax. Ndax wax nañ li ci reggal benn biir, li muy jariñ, ñëpp xam nañ ko, waxtaankat yëpp wax nañ ci. Wax nañ ci li tamit ci dog nit ku woor ba weeru koor jot nga dogal ko, donte benn doomu tàndarma la. Wax nañ li ci ne ci ay tiyaaba. Ngay togg ñam yu xéwale, 30 bool ak nangam nga di ko togg ci ndawal ak li muy àndal, nga di ko teg bés bu nekk 30 bool ak nangam ba weeru koor wi jeex. Loolu budget la, loolu dara la de. Yàlla dina may ndam ñu yeggale ko daaw, moo nuy mayaat ndam, incha Allah dinañ ko yeggale. Waaye na leen wóor ne liggéey la boo xamante ne nii sëriñ bi ñun ñoo ko sàkku, ñun taalibe yi. Kon nañ ci xar suñu tànk tubéy, fexe ba niñ ko sàkkoo ci sëriñ bi, ñu defe ko sëriñ bi ni mu ko bëggee. Ndax sëriñ bi defal ko ko ni mu ko bëggee mooy sunu ndam. Su boobaa su nu amee ngërëm, ngërëm dong la ñuy sàkku. Te ngërëmu sëriñ bi mooy ngërëmal Yàlla suñu borom. Ndax suñ jëfalee Yàlla suñu borom, tàllal ko suñu loxo mu gërëm ñu, Yàlla suñu borom gërëm la. Kon loolu rek lañ ciy sàkku aas. Jërëjëf.
Waaw maam, dama gis ne dafa civilisé sax ni ngeen ko organiser, muy maanaam ziar jëmale weeru koor, da ngeen ko organiser ba ma non seulement waajal ziar bi, waaye solidarité bi ci am, maanaam chaque semaine yéen ñëpp ngeen dajaloo, taalibe yëpp dajaloo dem benn kër membre di taalibe, dem fa toog waxtaan ak ay waa këram, gisee ak ñoom, namante kook ñoom, waxtaan fooree, maanaam naan fa suñu warga ba pare nag door a jublu ci li nga xamante ne nii ku ci nekk loolu lay indi pour participer ko ci ziar bi. Noo gisee loolu moom?
Waaw as, loolu benn mbir la ci liggéey bi, muy ñaari parti, maanaam dajaloo bi ñuy dajaloo suñu kër mbokk taalibe.
Kooku danoo war, ndax ay taalibe dañoo war di daje di waxtaane seen sëriñ, di waxtaane seen pas-pas. Loolu mooy benn bi ci jiitu, ngëneel la ci ñun. Dimanche bu ne ñu daje benn kër mbokk taalibe, waxtaan saafoonteeg moom, ñun ñëpp ñu daje waxtaane suñu pas-pas, ndax ñu bokk lu nu bokk ñooy waxtaane seen bopp. Te comme ñun ñëpp ñoo bokk Sëñ Assane, ñu waxtaane suñu pas-pas, gën a nàmmaat suñu pas-pas, gën a fagaruwaat jëmaat ca kanam. Loolu mooy initiative boobu ñu jël. Waaw, initiative boobu a nekk initiative bu rafet, nga xamante ni suñ dajaloo dimanche bi benn kër mbokki taalibe, waxtaane suñu pas-pas, bége ànd ak suñu mborom mbokkum taalibe, mu xam ne fa mu doon ñëw ay mbokki taalibeem yii la fa doon fekk, ñu naan fa suñu xéewal, suñu warga, dajale fa suñu wërsëg. Lu nu fa dajale dugal ko ci suñu kees, lu nu fa dajale dugal ko ci suñu kees, waajale ko koor gi. Loolu di mbir moo xamante ni mbirum sant Yàlla la. Te initiative boobu ñu jël ba dëppoo ci ñun ñëpp, loolu liggéey la, ndax dimanche bu nekk ñu daje fenn waxtaane, dajaleel fa sëriñ bi addiyaam lu jëm ci weeru koor ngir waajale ko weeru koor. Boo ko xoolee weer wi 52 dimanche la, kon 52 dimanche ñu daje 52 daje. Lu ko lu gàtt gàtt mbooloo mi du daje, waaye genn wàllu mbooloo gi yëpp kenn ku ne dañ teew ci yow. Te ku ci ne boo sañoon fa ngay dem say mbokki taalibe dinañ la fekk si, nga xam ña nga doon àndal ñan la ak lan ngeen doon seq. Li ñu seq say mbokki taalibe yëpp xam ko, say waa kër xam ko. Loolu di mbir mu rafet as. Waaye nag gis nga liggéey bi ku ne war na cee dugal dooleem. Képp koo xam ne sëñ Assane Kane nga yaakaar rek war nga cee dugal sa doole ci ñun ñi yaakaar sëñ Assane Kane, ndax ñoo ko sàkkul suñu bopp. Sëñ bi moom mënal na boppam lépp, macha allah, Yàlla dimbali na ko ba lépp moo ko daan def. Waaye ab taalibe ci boppam su sañoon léppi sëriñ bi moo koy def. Ñun suñu sañoon léppi sëriñ Assane Kane ñun ñoo koy def, te ñu ngi ci tànk yooya. Dañoo fas yéene daal incha allah, ndax sëriñ bi charge am day diis ci koor gi, ndax bu bëggee wàcc ci fulk bi recevoir ay ganam ñiy sàkku si ku ne mu jox la, ànd ak ñun ci naafila bi, ndax kaamil la ñuy naafila ba guddi jot mu doog a dem fatu ji. Loolu yëpp mu di ko def, war nañ ko cee teggil benn charge muy jàppale ko ci koor gi, ndax koor gi daa doon yitteem. Loolu mooy mbir mi nga xam ne moom lañ sàkku ba may ñu ko, ñu dégg ma ci suñu tànk tubéy, nañ ci xar suñu tànk tubéy. Kon Yàlla na ci Yàlla may ndam as waaw.
Waaw kay, jërëjëf maam. Kon loolu leer na. Loolu rek lañ doon tàggoo, muy waajal weeru koor comme ni nga ko waxee. Taalib yëpp di ko ànd ci semaine bu nekk rek, rien que ngir liggéeyal seen sëriñ, waaye liggéeyal Yàlla, waaye liggéey ngir weeru koor. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te ñu ànd ak gudd fan ak wér ak tal ak fekke. Yàlla mën na ko maam, Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko, defal ko bépp jullit ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam, ana li ngay tàggoo rek, ñu tàggu mbokki auditeurs yi ba beneen émission incha allah.
Waaw, kon salaamaaleykum wa rahmatulahi taala. Di ñaanal sëriñ Assane Kane mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di yeesal suñu njëbbal ci sëriñ Assane Kane, di ko wax ne ko jébbal nañ ko suñu bopp àdduna ak alaaxira, lu mu nu digal ñu def ko te Yàlla bu mu ñu gis ci lu mu ñuy tere. Di sant auditeur u Nasso Média TV ak auditrices yëpp, ñu ngi leen sant, di leen wax ne leen gën leen a abonné te ngeen di yónnee seeni question yi ngeen bëgg ñu leeral leen ko ci fajum cosaan. Lu nee ngi fi, lépp a ngi fi. Lu ngeen ñu laaj rek bu soobee suñu borom dinañ leen ci laaye biir. Garab yi lu ñuy bari bari dinañ leen ko faram-fàcceel, lu ci di njariñ di indi xéewal, lu ci di njariñ di faj dinañ leen ko faram-fàcceel incha allah. Gën leen a abonné tey dellu seeni question muy gën a bari. As ñu ngi leen sant bu baax yéen ñu yor techniciens yi Nasso Média TV yëpp, ñu ngi leen sant di ñaan Yàlla seen chaîne bi gën a dem ca kanam a kanam a kanam kanam. Yàlla na jur ay chaîne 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 chaîne, Yàlla na ko sun borom Yàlla def. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maam, numéro téléphone bi rek, fàttali ñu numéro téléphone yi.
77 538 17 05, 77 797 51 91, ñaari numéro yooyu la. Ku ci woote rek incha allah di nga ñu jot bu soobee Yàlla.
Aywa, kon ñoo ko déggandoo. Xam naa rek du ñu def lu dul tàggoo rek incha allah ba beneen émission ci kattanu Yàlla incha allah rabbana.